Parce que gis nga ki Yàlla may mu doon génie en communication, bu amul modeste rek, ñi koy déglu dañ koy soof, daf leen di soof. Da ngay dégg ñu koy ciipu naan xamul boppam. Et puis Yàlla daf ma def génie en communication ba pare mayut ma modeste. Ngeen baal ma te déglu ma. Fan yi li ma noppi ci suma communication la bokk, mais nante yi rek ñooy xam lan moo ma noppiloo. Donc espace bi ma noppi daf doon cott sumay noon ba pare réeral leen te xamuñ fan laa jëm ak ñoom. Loolu génie en communication la, parce que ay nit ñu amul programme, xamuñ lu ñu war a wax, dañuy xaar yow nga wax, ñu am luñ mën a wax, am ay follower yu leen mën a seetaan. Soo noppee dañuy fande. Et puis soo leen bàyyee mënuñoo jiitu, te toujours numéro 1 mooy borom ndam li. Man maay numéro 1, donc numéro 2 yi tey suma live mën nañu live, loolu Yàlla dogal. Beneen bi ci des, Mamadou Lamine Massaly, catalogue bu mag bi, borom leelu caga bi, ëmbaleur bu mag bi ci réew mi di ëmbal di bañ, dafa ñëwoon ci live fu doomi xaj ji, duul fa duul bu rëy, ne dimanche dafay ñëw Amérique porter ma plainte. Tey leen di xam ngeen ne duul na. Ponkal mu rusta fen ci pénc nag matut kilifa, te lu mu waxati du dëgg. Kon na Sénégal yépp seede te dëggal ne Mamadou Massaly dafay duul, dafay fen. Nitu Cees ki, kattaleur bi mi waxoon ne dafay ñëw dimanche Amérique pour porter plainte Cheikh Ahmed Cissé, sëriñ de tout nandite di monde, dafay fen. Emut ci fen, dafay duul, te ci pénc mi la ko defee, dafay gat waxu dëgg. Kon bu ko kenn waxati kilifa du kilifa. Waatoon na ko te du dëgg, dafa war a kafaara 3 fan. Maa ngi nii toog tey dinaa tudd koyam yi. Li ma ci jublu mooy pour mangali mi waatoon ne moom capot la, dina ñëw ba Amérique porter ma plainte. Mamadou Massaly boobu dulkat la, fenkat la, ndax defut ko. Alright, beneen bi ci tegu, dama ko waxoon, ma ne ko 17 janvier 2010, meeting PS bi amoon, nga bokk ci ndawi Abdoulaye Wade, yaa taal meeting bi, ñu registré la comme terroriste. Ma défier ko, lancé ko défi na ko waxuma de amoo visa, ndax problème bu nekk des koy régler, waaye man Cheikh Ahmed Cissé ak nandite yi ñu ngi xaar nga photo sa visa Amérique buñ bind Massaly wane ko. Su boobaa ñu xam ne rek la nga problème bi, mais fekk defoo ko, dañuy jàpp ñun dañuy jàpp ne yow mënoo am visa, dañuy jàpp ne mënoo dugg Amérique. Ñun loolu la ñuy jàpp jusqu'à preuve du contraire. Nga ñuy wan sa visa wala nga dugg Amérique ne maa ngi nii. Ñun naa ne tey li ñu jàpp mooy sa problème mu 17 janvier 2010 bi la bi tax ñu liste la en tant que terroriste. Loolu moo tax mënoo dugg Amérique. Kon dulkat bu am paas nga, waaye Amérique am paas taxu fee ñëw. Is the most organized nation on earth. Dëkk bi gën a organisé ci àddina mooy United States of America, United States. Fi dugg fi du noonu, mais ñun moom en tout cas ñëw nga ñëwoo, porté nga plainte, porté woo plainte, ñun ndekki neen ba suux, solo ba nice, laal déodorant, parfum, tu vois, taal suñuy lamp naan tey ñëw, ñu war a jaar sa kaw wax la ay dëgg ak i bal yoo dul weddi, te sa noon yi sax dañuy xam ne dëgg la, sa soppe yi di am gàcc, ndax fu sa famille amee gàcc rek, sa koy bu ndaw ba moo leen may gàcc. Massaly, xam nga li lay wan ne amoo xel te dëggu gi ngay woote nekkul ci yow, mais amoo valeur aussi.
Mooy ku am crédibilité bu mel ni Cheikh Ahmed Cissé toog wax la wax joo xam ne dafa indi ay preuve yu leer nañ, nga bëgg a joxe sa réponse en tant que politicien, en tant que kilifa soi-disant, amuloo fenn fooy tontu jee fu dul ci koo xam ne dafa agressé jigéen publiquement ci àddina, ñëpp xam ne moo ko agressé, ci ku infidèle ba avoué publiquement ne moom infidèle na ci ñaari jabaram, nga dem tontoo foofu. Ça veut tout dire. En terme de communication, da nga ridicule sa bopp. En terme de communication, da nga ridicule sa bopp. Ñaar nga waroon a def: yónnee ñu waxal la, wala nga waxee fu am crédibilité, wala nga def posture comme ku majeur. Mais le fait que nga war a dem ci ku agressé jigéen bañ tëj ko kaso, den ko convict, den ko convict moom ci boppam, ça veut tout dire. Loolu baaxul ci sa image. Benn ñaareel ba, dafa am coow yoo xam ne buñ ci tuddee kilifa rek dafay xeebu. Dafa am coow yoo xam ne buñ ci tuddee kilifa dafay xeebu, mooy coowu kattante. Yow da nga nangu ñu tudd la ci ba pare nga jox ko ampleur, jox ko relevant, maanaam da nga tax coow li léegi mu équilibré ba nit ñi di xalaat yaa biiral wala biiraloo, mais ñëpp d'accord neen ci ne katt nga, ñëpp d'accord neen ci loolu léegi. Maanaam ba nga génnee rek wax la, ñëpp d'accord ne yow yaa katt. Léegi yow coow li nii la meloon, Cheikh Ahmed moo doon wax, mën na fen, mën na wax dëgg, mais bi nga ñëwee tontu seen nit ñëw rek, nii la def, nii la def. Léegi ñëpp xam ne katt nga, mais ñu ngi naan yow la wala du yow. Ba pare nag koy du fen, deret du réer, surtout yow sa koy bi Massaly, ndax sa làmmiñ bi rëy moo tax sa koy bi foo sotti sa deret dañu xam ne lii yow a. Léegi nag sa koy boobu noonu bi xale bi photoom génne, xam nga man je suis très intelligent quand même, man duma poster sax jigéen, waxuma la ak di poster xale, waaye dama indi woon xale bi, I break a rule, dëgg la, post bi ma posté xale bi c'est pas normal, ànduma ci. Mais nag yenn saa yi nga def lu normalul pour lu normal, c'est juste wan boroom xel yi, dugal ci conscience nit ñi ka xale bi may wax te gisu leen ko, Massaly baayam, ma génnee ko wan ko askan wi, ñëpp confirmé ñu ne dee na ADN bu Yàlla, DNA bu Yàlla moo gën. Mais man d'accorduma ci xale parce que yoonam nekku ci, tànnul num juddoo, mënoon na nekk geeru kooy ak lëf, ay mag di ko régler te xale du ci bokk. Ça je suis d'accord, man nandite la te su ma juumee damay nangu ne lii c'est pas normal, lu rafetul mënta rafet. Mais nag sooy jëflanteeg doomaraam bu mel ni Massaly, da ngay am jikko doomaraam, wan ko dëgg ba pare génnaat ci. Man rëyuma, man rëyuma, je suis très très humble, ku nangu dëgg te xam ko. Mënoon nañu wax ba ADN ba lu ne am te photo xale bi du génn, ça c'est pas normal. Gis nga mag boo defee lu jaaduwul, taxawal ne lii maa ko def jaaduwul et tu assumes ta responsabilité. Day tax nit ñi gën la bëgg, wane na yow am nga grandeur. Mais soo bëggee fen bu nekk nga ñëw fi nëbbaat ko, lay bu nekk nga ñëw lay ko, du dem, ça marche pas, du dem. That was wrong to publish an image of an innocent child at any cost. On est tout d'accord. Mais bi xale bi génnee, xam ne ne Cheikh Ahmed dafa def lii pour convaincre ñu, wan ñu dëgg, te ñëpp nangu neen. Kon foofu am naa dëgg, mais ba tey taxul wane xale bi rafet. Man d'accord, man d'accorduma ak suma bopp foofu moom. Cheikh Ahmed, d'accorduma ak yow, d'accord. Mais bi loolu passé, ni nga génnee woon dafa bon. Da nga génn encaissé woo question, joxe sa discours. Discours bi yëpp menace la ak xoqatal. Xoqatal bi nag ñaar moo tax nga def ko: li nga kat ak li nga ëmbal dafa bari, nga bañ ku la yàqal, ngay nappaate di yuuxu, Pour ñi war a génn noppi, maa ngi leen di seedeel ci Yàlla ne 6 mois ci ginnaaw, xale bu dëkk Thiès tudd Duusu, Massaly biiral na ko ba nangu ko ba ngénte ko, te mu ngeeg ñaari jabar. Waroon a taxaw jàppale waxu jigéenu Thiès. En fait, waxtaan wax dëgg ca la, Massaly ku tabe la. 20 jigéen fu ñu dajaloo, yëkkati na xaalis jox leen, mais fu mu joxe xaalisam katt na fa kaat. Fu mu dajale xaalisam katt na fa 4 wala 5 wala 6. Te sperme bu forox la am, te bëggul di faral bëggul di sol capote. Massaly, Duusu moomu nga ëmbal ba nangu ko, ñu ngi la ciy gërëm. Gërëmuñ la ci katt gi, mais ñu ngi lay gërëm ci bi nga ñàkkee jom en tant que imam bi nga wax sa bopp, di wër kaaba gi ñetti yoon ci at bi, di ziyaare yonantu comme ni nga ko waxee, di naafila ji, di dem xabru Seydina Limaamu Laay. Ginnaaw lu rafet loolu yëpp ngay def, bi ma ko rafetloo ba pare, maa ngi rafetlu tam bi nga nangoo sa responsabilité ne yaa katt, yaa ëmbal, parce que lu mu bon bon bon, jigéen bu demee ba jox la tànkam deselu la dara. Kon boo kattee ba ëmbal ko, war nga mën a nangu. Nangu goo nga nangu, maa ngi la ciy tàccu di la wax bravo, le grand catalogue du pays. Am nga ndam ci loolu, ndax loolu mooy ñeme responsabilité. Boobu moom àqi bajo du la ci dal. Loolu lu baax la, loolu lu baax la, def nga lu baax, yal na la Yàlla fay. Sa jabar jiitam, sa ñaareel bi, fi nga jaar ak mama nii nga jaar ak moom, ëmbal ko bañ, ngeen neexlante ba mujj nangu, moom nga mujj takk. Loolu tam maa ngi la ciy gërëm. C'est que xale gu dajul réew, su fekkee ne yaa ngi wër di katt bay ëmbal, ñii nga nangu, ñii nga bañ, ñi nga nangu tam, franchement, su dee dëgg ma tax a jóg, dama la ko war a nangul, gërëm la ci, seedeel la ne dëgg-dëgg nangu nga. Loolu tam dafa rafet. D'accord. Beneen bi mooy Fanta Njaay, mère Mousse mi nga ëmbal doom ju jigéen, tuddee ko Roq. Te yow, man sperme Massaly bi jigéen la gën a mën a produire que góor. Sa doomi biiral yëpp plus souvent jigéen leen. Donc Fanta Njaay mère Mousse, xale bu rafet, danga ko traumatisé ba àddunaam yàqu. Donc doom jooju Roqee, sa jabar nga ko tuddee bi nga divorcé. Donc loolu tamit du lu rafet quand même. Franchement, bu nga demee bay tiim Ousmane Sonko di ko xas ci dàmpalu ci Adji Sarr, waroon nga ko mën a tene. Waaye Sonko waat na ci Yàlla ne liñ koy tuumal bu doon moom la, du nangu kenn dee. Waaye yow, mbokk yëpp toog neen, sa maam, sa nijaay toog, sa frère toog, ñëpp toog, nga jóg taxaw ne yow nangu nga ne katt nga benn yoon. Kon yow njaalookat bu confirmé nga. Sonko la gën, Sonko moo la gën. Te la nga ko doon tuumaal, la nga ko doon wax yëpp ay tuuma la. Kura Njaay it yaa ko ëmbal. La nga doon wax Sonko yëpp tuuma la, mais tey xoolal ni la Yàlla weeree Massaly, xoolal ni la Yàlla weeree. Képp ku doon daj jàppale Adji Sarr mujj na nangu ne vidéo amul. Képp ku ko doon jàppale nangu ne viol amul. Li ñuy wax kay laal ak ñàkk la, mais yow da nga laal ba Yàlla jox la résultat, kat mooy ëmb. Beneen bi ci des, maa ngi dégg sa doomi xaraam jooju nga xam ne moom tekkiwul dara, munta défendre benn cause, munta défendre kenn, parce que crédibilité zéro. Mu ne mama mooy am gàcce. Ma ne ko kaay leen nag, man grand communicateur bi, ma analyser leen les choses vraiment ngeen xam ko. Léegi kan mooy mama ci réew mi? Pour ñu xam ko, den naan mooy gel bi Massaly biiral. Kon mama amul tur ci réew mi, mais kan mooy Massaly? Yéen a ngi gis. Donc mama moom amaale na tur ci Massaly, nit ñi xàmmee nañ ko à cause de Massaly. Xamuñ ko woon, mu ngi woon nekk jigéen bu modeste, di liggéey yi, di toppatoo njabootam, mais tey fuñ tudd Massaly tudd mama. Seen ñaari tur yi ñëw na ci internet bi. Mais daraja góor kilifa buñ la tuddee ci bajo rek day suufe. Léegi mama yéeg na, am na ñu koy yërëm, am na ñu ko comprendre, am na ñu ànd ak moom, am na ñu xam ne dañ ko abusé à l'âge de 19 ans. Mama am na ay sympathisants, mais kenn mënta ànd ak Massaly lu mooy nga doon naafeq.
Lu mooy sa poos Massaly di ko feesal, mais doo ànd ak moom su dee sa papa la, su dee sa nijaay la, su dee sa leader politique la. Ci kattan xale bu am 19 ans biiral ko bañ ko, kenn du ci ànd ak moom. Kon foofu mama moo gañe. Yéen a ngi may fàttali Leila Events rek, may leen ma bu ma kenn yàkkamti. Yéen tey leen rek, lépp dina ñëw. Man suma live li ci neex mooy da ngay toog déglu dégg ba pare ma convaincre da nga xam ne dëgg la, nga dem sa yoon. Bu ma kenn corxo corxo, may leen ma rek. Benn benn laa leen koy may, su ma paree dem. Mais gis ngeen jaww Amérique bi ni mu nice, dama ko créé nii pour seen bëti xool lu nice quoi. Xam nga su mbaxane mi demee boor rek, toog leen déglu. D'accord. Léegi loolu benn la. Ñaareel ba, fii mu nekk nii crédibilité mama yàquwul, ndax borom xel yi ak borom jom yi xam neen ne, ak borom xam-xam yi xam neen ne ar-rijaalu qawaamuuna ala nisaa, rawatina ku jógee ko ci famille bu néew doole. Yow nga am tur ci réew mi, yaa ko ëpp doole. Ku ëpp doole sa morom nag, bu ñu jotee rek ku ëpp doole moo tooñ. Kon xam ne ne yaa tooñ mama, ndax jamono bi muy am 19 ans ngay ñëw seen kër di ko doxaan, mënoon nga ko orienté, teg ko ci yoon bu baax, waaye da nga ko doon tëddee ba mu ëmb, nga feccali biir bi pendant 3 mois, ba pare na ko yàqal mu bañ, nga dàq maamam def ko lu ñaaw. Yéen a ngi dégg loolu, corruption de la jeunesse la tudd. Kon ba tey yow yaa perte. Beneen bi ci tegu, ci taabalu politique bi nga nekk te yow politique bu agressif nga doon def, lakk, tooñ, xëbal, génnee fetal, saaga, këtti këtti këtti, politique boobu nga doon def. Léegi sa safara day fay, ndax foo taxaw ñu ne la yaa katt booy bi, mënatoo dem. Yow léegi foo taxaw wax rek ñu ne la yaa katt mama. Fu mu nekk am nga benn tâche bu dul tilim ba àdduna tukki. Foo taxaw léegi sa crédibilité yàqu na. Beneen bi ci des, xam nga tuuma lu tax Yàlla bañ ko, waxuma la ak ñu tuuma la lu doon dëgg, mooy boo tuumaalee nit tey, bu ko nit xoolee rek loolu lay xalaat. Mais tey léegi booy taxaw nga ne imaam nga, soo ne allahu akbar bismillah, ki ci ginnaaw xel la am, da ngay julli sa xel di dem, ñu ne ah suma imaam bii de moo katt kële. Ak say kanami doom, sa kanami jabar, ñëpp toog di seetaan, ñu lay mbàcc mbàccee ci internet bi, fu ne ñu taf ko fa, ku ne di la woon naan la demal jëli sa doom. Gàcce googu ak gêne boobu moo tax nga amuloo looy def, nga démissionné sa poste. Dégg naa ne da nga démissionné parce que mënatoo dem. Kon ku toog naan waa mama moo perte, moo am gàcce, mama lan la perte? Ba nga ko biiralee sànni ko, Yàlla taxaw na ko ba mu am doom ci jàmm. Ba mu amee doom, Yàlla may ko doom ju jigéen, mu toppatoo ko ba photo yi fu mu génn ñu xam ne xale bii kuñ toppatoo la. Yaa macha Allah, mu intelligence, mën a jàng. Kooku lan la perte? Taat yaa nga gën a rëy, mamaa ngi gën a neex, gën a saf, xale yu góor yi di ko topp muy bañ. Kooku lu mu perte? Léegi gën na am tur, fu mu romb lu bari lay am. Doomaraam jaa ngi taf photoom, ñu ne xale bi dafa rafet, mu ngi gën a tooy, gën a neex. Bande bande, xam nga booy Medina bi nii tàng jër. Pertul dara, dara la pertul mama. Ba pare nag nit ñi tagg ko, gërëm ko ci nim téyee doomam pendant 7 ans di la muñal ci kaw sutura. Yaayam topp ci ba dee. Nit ñi gën la jéppi parce que da nga rey yaayi jàmbur ti ci toroxal ko, biiral doomam. Xale bu jigéen bi takk fitam rek, takk jomam, di toppatoo sa doom ji nga sànni, nga ne da ngay def social. Massaly, bu fekkoon sa social dëgg la, jigéen jokkat 19 ans mu am doom, doo nangoo sa tur ne fa, ñu bind ko rek dem, mu dem jàngi. Su dee yow da ngay social, mais doomaraam bu toj sa digg lëfal ndey nga yow Massaly. Maanaam da nga bëgg a porter plainte Amérique, dama lay may looy porter plainte, dama lay saaga directement, injure publique laa lay may noonu pour nga mën a ñëw. Yow bu dee da ngay social di dimbale ay jigéen, léegi Sénégal neen waxante dëgg, mama jigéen la, 19 ans, ëmb na, am na doom. Léegi pour doom ji mën a am këyit jàng ëllëg, xamuñ kan lay jëriñ ak lu muy doon. Doom jooju war a jàng, te yow mënoo nangu sa tur nekk fa mu dem jàng, te nga ne da ngay social, da ngay duul. Massaly, duulkat nga. Da ngay duul, da ngay duul, yow duulkat nga.
Fenkat nga yow. Sa làmmiñ bu rëy bi, xam nga ne di nga ko leem. Démissionné goo sax yow. Pour yow, waaja goo bay démissionné. Lii commencement la rek. Di nga ñuus sa ndey nga démissionné, mu lay neex mu lay naqari. Sa mbokk yi maa ngi leen dégg nga di leen sëfal ñuy xataraay di audio mama naan ko lu ma la wax ak lu ma la def. Waa Ndeye Marie Massaly, su fekkee ne reconnaîtreul kii, maa ngi amee ay audio. Lan la sa doom doon def këram vacances? Pourquoi mu nangu ñu tuddee ko doom ji? Abdou Massaly, yow bu fekkee ne Massaly da laa tiital ba sa taat yi di rappi rappi ngay sonnal nit ñi di audio mama, na nga téye say audio. Yaa ko wax, yow yaa wax ne na Massaly balaa coow li di génn na nga jël doom ji tuddee ko sa tur, yaa ko wax. Su dee Massaly daf la tiital na ngay ut ay preuve nga jéem a teg, yaa ubbi sa taat yi nga wax ko, kenn forcé wu la, na nga may nit ñi jàmm. Xam nga ne sa mag, sa rakk, sa frère kattkat la, yaa ko gën a xam. Fii ku fi bokk xam nga sa mbokk. Suturaal seen mbokk baax na, jàppale ko baax na, mais su demee ba ci toroxal jigéen bu leen ko nangu. Massaly nit ku baax bon la. Yéen bu ma fi njëkkee toog dama ne ñu baax ngeen, mais su ngeen bëggee déconner dafay gën a ñaaw rek. Ah, kooyi Massaly bi du leen toroxal ci dëkk bi. Te kooy du fen, seen frère moo katt xale bi, moo ko jur. Xam ngeen seen deret waay. Te yéen wax leen seen diggante ak Yàlla. Ndax bi ngeen bokkee ak Massaly ba tey, bii mooy première fois ñu accusé ko ëmbal? Da ngeen di honnête, ah, ngeen toog seen diggante ak Yàlla. Bi ngeen bokkee ak Massaly ba tey, ndax bii mooy première fois ñu tuumaal ko ëmbal? Ngeen di wut fu ngeen di defaree seen der. Seen der bi noppi ak accepté moo koy defar, mais du wax ju bari. Kooy du fen te kooy Massaly bi moo katt xale bi. Ah, léegi ngeen di jéem a jug défendre bi Massaly doon toog fii di saaga Ousmane Sonko. Xanaa Sonko amul mbokk? Xanaa Sonko amuloon ñaari jabar ci réew mi? Xanaa Sonko dëkku fi woon te dafa demoon massage? Mais kii da doon jàpp xale yi di katt di tëddee ci toolam bi. Ngeen xam ko, ngeen xam li Massaly nekkee. Setal seen bopp ci waxu mama, setalul Massaly, setalul leen yéen, parce que xam ngeen lu ngeen nekkee. Te bis bu ñu yeggee nag ci teg ay audio dina ñaaw, mais man suma combat du foofu. Je suis très loin de ça. Man suma combat mooy doomi xaram jii di Massaly di rëy làmmiñ, ma puus ko ci coin boo xam ne ñëppay xam ne moo bañ a def ADN, wala mu def ADN ñu képp cottu ndeyam mu nangu doomam ji. Man fii laa jëm ak Massaly, mais yéen du ngeen suma combat quand même. Man Massaly fi ma jëm ak moom ci suma communication mooy puus ko ci miiru wis bi, mu taxaw carrément ne maa bañ defuma ADN, ñu xam ne moom la, parce que amul loi bu protéger jigéen ci réew mi pour ku la jur nangu sa doom. Loi wu Sénégal joxul jigéen cër, respecté wul jigéen, tegul jigéen cër. Nga ànd ak góor mu di la katt, ngeen di kattante ba mu neex, nga dem ba am doom, loi bi na ko bu la neexee neel juruma te kenn du la topp. Yéen jigéenu Sénégal, lii la loi Sénégal def ak yéen. Ngeen ëmb seen doom 9 weer, loi bi ne suma yoon nekku ci. Moo tax ma jug di xeex lii. Jigéen ñëpp seen combat la war a doon. Ki nga xam ne neex naa la, man neexuma la, ki ma bëgg ak ki ma bañ. Man suma combat ci lii dafa noobul. Maa ngi dégg gars yi di ko kii, waaw, xanaa yéen tey ngeen may mën a bañ politiquement. Lu ne laa fi yekk Sonko di man APR la, Macky Sall la. Mais parce que kooy Massaly bi ànduma ci ak moom, ma faral jigéen, tey man den ma utiliser Pastef. Man toujours ma yëkkati suma loxo ne Pastef bëggul ma, bëgguma Pastef. Bu leen ko politiser, bu leen yàq wax ji. Man su politique di am, Amadou Ba la, Macky Sall la, loolu leer na. Amul lu ma fi yàkkul ñii. Campagne naa ba yëkkati fi kaamil. Kon bu leen ma pousse patriote tey. Ah, ci yéen laa bokk de. Ñu ni neen la, ay chien leen rek, ñun ñëpp benn leen. Xanaa tey laa leen arrangé wu. Ah non, patriote, je ne suis pas un patriote, je suis makiste, Amadou Bay Bayiste, falaa bokk. Léegi nag bu dee koy Massaly bi moo tax ngeen naan non, waa Pastef ñoo koy politique loo. Kan ci Pastef? Man kan laa miin Pastef? Miinuma kenn bi. Man ak Amadou Ba direct la, maag famille Macky Sall direct la, ci nguur gi laa bokk, yàgg naa leen a défendre. Mais tey koy Massaly bi ñëw ngeen ne non, Pastef, Pastef nag ñooy ñaaw ndey nag. Ma ne ko Pastef ay ñaaw yaay, xanaa tey laa bokk Pastef tey? Déedéet, ne leen waxante dëgg. Maa ngi gis ngeen may taf nag naan waa dañ ko bëgg a politique yi. Ku ko bëgg a politique yi?
Kan? Man bokkuma Pastef di. Man xam naa ko, ñoom xam nañ. Mais da ngeen dof dof lu, mais xam ngeen ne Cheikh Ahmed mi li mu def ci campagne yi passé, bu ko Macky Sall defoon, ñëpp def ko, Amadou Ba jël premier tour. Damaa dem ba jeex. Waxtaan wax dëgg ca la. Mais kooyi Massaly bi du APR. Massaly moo ëmbal xale bi. Man opposant laa, Amadou Ba laay àndal. Xaw ma wor ba jàpp wor, du ma ko def. Dama ànd ak moom ba mu daanu, ma xalangu ak moom. Jomaay yëkkati ñu ba ci kaw, tël ñu ba àdduna di xool, mu bécc ñu. Ñu daanu suñ ndong li faxas toogaat. Amadou Ba ngi toog, maa ngi toog, mu ngi noppi, maa ngi noppi. Bis bu jógee ma jóg. Waaw, léegi nag, léegi lan moo tax ngeen naan patriote la? Man xaw ma Sonko, Amadou Ba laa xam. Xaw ma Jomaay, Macky Sall laa xam. Bokkuma Pastef, APR laa bokk. Bu leen daw coow nag. Nañ leen ko assumer rek. Fi mu nekk nii, la ngeen doon wax Sonko, ñun ñëpp ñu ko ko doon wax, moo dal suñ kaw. Ne nangu ne ko waxtaanee rek ci biir kër gi la, mais bu ngeen taw res. A ñoo fi doon toog naan waaw, Sonko moo kat Adji Sarr moo nag, ah, Kaliphone doo ko daan wax. Waatoo woon ne am nga bandali. Waa léegi Massaly moo kat xale bi, biiral na ko, neen wax ci lii. Maanaam jamono bi Sonko day defar réew mi, waaye Massaly moo katt xale bi, xale bi moo katt Massaly. Loolu la, Jomaay mooy Sonko, Sonko Jomaay, mais Massaly moo katt xale bi, xale bi katt Massaly. C'est entre nous dans nous. Neen ko waxtaanee te génnee ci patriote. Ñoom réew mi la ñuy liggéey. Patriote yi actuellement nii nii nii. Sonko mooy bandi. Mu ne rapport Mame Mbaye Niang bi ñu ko doon aaye. Ma ne ko ah, mu ne mu ngi suma kaw table. Patriote réew mi la ñuy liggéey, wàññi ceeb bi, wàññi mburu mi, wàññi gaz bi, nit ñi mën a tukki, emploi des jeunes, ñoom ci yooyu leen ne. Mais ñun nen réglé wàllu katt gi rek, katt ak Massaly gi. Maanaam katti Massaly gi neen ko réglé. C'est entre nous dans nous. Ñëlee moom, ñoom talatuñ. Ñun léegi ñooy ay opposant. Ñun ñoo war a sànni xeer, ñoo war a taal pneu, ñoo wax ji day leer. Man dama gore de. Man moom maa ngi nii, je suis opposant. Opposant bu soft, bu civilisé. Mais c'est nous dans nous. Mi fi Massaly doon toog ci télé yi di saaga Sonko, den koo jox poste ci nguur gi te xamul sarab ndeem, xamul dara. Man bi may toog fii di kaa muy neex, may mos, dafa neexoon, c'est APR, c'est nous dans nous. Waa bu Massaly ëmbalee nag kat, duñ ko wéetoo waxtaanee ko, luñ ci dugalee patriote, loolu yabaate la, tooñ la. Na ngeen réglé am, na ngeen réglé. Dama bëgg ngeen réglé yem. Patriote yéen doxal leen, man moom bokkuma ci yéen. Wax dëgg Yàlla, ndax nit munoo koo bañ démb di ko xeex ba mu jot nguur nga ne ko ñoo bokk. Bokkuñu, waaye ñoo bokk Sénégal. Yéen doxal leen ngeen gouverner, man maa ngi toog xaar ay 3 ans, 4 ans ma opposé wu Sénégal jëm kanam. Man moom opposant bu soft la, am benn problème. Doxal leen rek, Yàlla defal Sonko jàmm, defal Jomaay jàmm, mu doxal réew mi am ndam, ñun ñëpp am ndam. 3 ans ak 4 ans li ngeen def bu baaxut, fii laay taal suma live. Yéen xam ngeen ma, xam naa leen, miinante neen. Dañuy toj sa cot ndey duulkat nga yi ngeen ma doon miin neen ko. Ñun duñ xarit, mais neen maslaa te bokk réew mi. Ah, neen maslaa te bokk réew mi, ngeen gouverner ma opposé wu. Adduna amul benn solo. Man am na patriote yoo xam ne ay nante leen, maay seen sëriñ. Am na ay patriote yoo xam ne Sonko la ñuy noye, mais Cheikh Ahmed mooy seen sëriñ. Dégg ngeen, loolu rek la. Mais nag ku leen laal patriote yi maa ngi fi. Ku leen laal rek maa ngi fi, dinaa régler dossier yooyu. Léegi Massaly, kon sa diggante ak mama, yow yaa am looy perte. Parce que tey foo tourné dineen la ko tuddal, taas bu dul fay la. Te da nga am opposant bu garaaw nag ci mbir mi muy Cheikh Ahmed Cissé. Da nga am opposant bu garaaw muy Cheikh Ahmed Cissé, te day topp ba mu sës. Dafay topp ba mu sës. Te yow xam nga ne duma la bàyyi. Yow xam nga loolu, xam nga ne man duma la bàyyi. Donc beneen bi mooy, man suma xeex ci mbir mi dafa noble.
Te noble bi mu noble, loolu moo tax noble bi mu noble moo tax ñëpp ànd ceeg man, ndax man li may xeex mooy na Massaly nangoo dem def test ADN, bu juree jël doomam, bu jurul jurul. Loolu lu yomb la. Deuxième bi, ndaw si xeexul xaalis, waaye na nangu doom ji mën a jàng, école ngi ubbi, mu dem jàngi. Xam nga li yomb na, lii rek la.